Dikkati naa gatsa gatsa gi diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall, kañ lay dakk? Walf Quotidien naan man xam nga li nasaraan naan œil pour œil, dent pour dent. Lii nag moo am diggante Pastef ak nguuru Sénégal. Réew mi Quotidien na moo taxit Sénégal a ngi suux, réew maa ngi ci tunnel boo xam ni lëndëm na, crise. Ana sunu mag yu baax yi ngir wax ci réew mi jafe-jafe yi nga xam ne saa si tembe mi ngi ci daal di tollu. Réew mi mokk ne suul ak bëjëk. Réew mi naan kon ana Amadou Mahtar Mbow, naan ana maître Abdoulaye Wade, ana Moustapha Niass, ana Abdou Diouf, kan nag ngir daal di ñuy génn ci lëndëm gii tàbbal nu ci leer. Réew mi jaxasoo na lool, lëj na lool ni wëñ. Tribune yéene kaay naan monte des Jeunes Afrique xamle woon na ni am nay médiation yoo xam ni am na di waxtaan yoo xam ni mën naa tax procès diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu daal di koy tàbbal géej. Yéene kaay des média bi ne dara amu ca médiation, ma ne la amul ci procès bi. Ña ca Jeune Afrique tudd di docteur Ndioro Ndiaye, Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ci boppam ñoo weddil seen bopp, nee ñu amul benn médiation boo xam ne ña ngi koy def ci lii. Te mbir moo xam ni tàbbi na ci yoon sax, amatul lenn loo xam ni ña ngi ko cay def. Fi mu ne kay wax ak ñoom ñaar la ñu mën, ku nekk woote dal ci sab camp. Waaye fi réew mi toll ak fi àtte bi toll, 30 fan moom àtteeb tribunal rek. Sëy baani sugu ci 24 heures yéene kaay ne waaye Mame Mbaye nañu leeral ñang la leer ba leer moom moo di am na rapport boo xam ne am na ci Prodac, rapport boo xam ne 63 ci page la. Léegi Mame Mbaye Niang nañu leeral ne rapport boobee du dëgg, am na rapport authentique boo xam ne mënees na ci teg loxo, rapport boo xam ne publier nañ ko mu daal di siiw, rapport boo xam ne génnee nañ ko siiw na lool. Wax ne rapport am na nag du diffamation, waaye xamal askan wi la woon. Léegi rapport bi amul te ñu gis rapport. Sey baani ne ko rapport biñ gis nee ñu bii rapport baaxul. Tribune yéene kaay naan kon rapport bii jurut jàmm de, ndax nag xajamal na cere Pastef, ña ngay wëy di leen roñ-roñal, di leen tuñ tuñal, di leen jàpp ci anam woo xam ne metti na lool. 24 heures yéene kaay ne ma kulaaleeg Pastef kay fi mu toll nii sa benn tànk moom ma nga ca ndugg siin wel. Ña ngay jàpp taskatu xibaar yi, ña ngay jàpp médecin yi, ña ngay jàpp enseignant yi, ña ngay jàpp élèves yi, ña ngay jàpp militant yi, ña ngay jàpp activiste yi. Direct News ne ma ay élèves yoo xam ne ñi ngi def bac sax jàpp nañ leen. Ndongo yi ne sunu yoon nekku ci, dañ ñoo fekk suñuy l'école génnee ñu. Waa léegi bu nu yóbboo kaso, utal nu casier judiciaire, du ñu yàq suñu ëllëg. Te ñun manifesté wu ñu suñu ŋaññi ci manifesté. Te président Macky Sall bu tëjee élèves yii, réew mi dana ko réccu wala, ndax nag njàng ci boppam la ñuy dakkal. 24 heures yéen kaay naan man du ndongo yi rek de, ndax médecin yi ci boppam ñu ngi leen di jàpp ci réew mi. Libération yéen kaay naan man moom docteur Babacar Niang garde à vue ba daal dinañ ko koy yokkal. Ni ki démb nag daal dinay andi ay gindi moom docteur Babacar Niang ca la taxoon Ousmane Sonko ñëw ca suma. L'Observateur daal dina ñaareelu audition bi daal tàng na jër, ndax nag moom docteur Babacar Niang nee na suma mësta faj Ousmane Sonko, amul benn acte médical boo xam ne suma yëkkati na ko teg ko ci Ousmane Sonko. Ñiital clinique ba enquêteurs yi ne ko keroog ba Ousmane Sonko di wax dañoo gis ab bouteille bu sottim ko, ñu mel ni nag ko doon defal perfusion ci yaram yi. Docteur ne xaw ma ci lenn, xaw ma fu bouteille jógee, xaw ma fu solution jógee, xaw ma ca dara, ndax Ousmane Sonko nag ña ko doon faj bokkunu suma. Tribune yéene kaay ne ma ñi yëngu ci paj mi day daal dina ñuy ngembal docteur Babacar Niang, ne nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawe ndax yoonam nekkul ci coow, te naan nag wér gu yaramam ñongul. Kon waay waay buñ ko boole ci wax ji. Tribune yéene kaay naan maan wax ji kay jeexagul. Karim Xrum Xaax ak professeur Cheikh Omar Diagne ñi nga xam ne fu ñu toll ña ngay défendre Ousmane Sonko tëj nañ leen kaso. El Malick Ndiaye amaat na beneen retour de parquet niki docteur Babacar Niang. Libération yéene kaay ne ma niki démbit maire bu Kër Massar Sud Bilal Diatta moom tamit daal dinañ koy tàbbal yoon. Ba ñu ko laajee lu waral sa vidéo bi, moom Bilal dafa ne rakkam asthmatique la, nooyi gaz lacrymogène bee ko jural ñàkk bakkanam. Résistance laa woote, wooteew ma violence bi laa lay wax, te waxuma ak président Macky Sall président, waaye chef de parti APR laay waxal. Source a naan maan médecin yi daal diirub 25 ci ay simili lu ñu waxante nag xam. Tribune yéene kaay naan jàpp gi daal ci réew mi ma nga mel ni tulleeg marle. Lii nag andi kaaraange ci réew mi la, wala it daal di caxat-caxatee liberté yi nga xam ne moo am, salfaañe leen xattar bi ba biir weex, liberté doomu aadama yi teg ci suuf, ndax nag jàpp yi buñ ci waxul it mi ngi jéggi dayoo. Réew mi ko di jee naan ana sunu Mame Mbow, ana maître Abdoulaye Wade, ana Abdou Diouf ak Moustapha Niass sunu magum réew. Le Témoin yéene kaay naan cellu Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye bi moom lan la. Keroog ca mars wax nañu tey jii diggante 15 ak 16 mars violence yi nga xam ni am na ci réew mi, ay bakkan daal di cay rot, kenn déggul Papa Idé ak Tata Aminata. Le Témoin yéene kaay naan ñii mbaa réew mi ñor na leen. Enquête quotidien en tout cas réew mi moom suñuy doom a ngi faatu diggante coowal Adji Sarr la ak Ousmane Sonko, waaye tam diggante coowal Ousmane Sonko leeg Mame Mbaye Niang. 14 bakkan yokku ci ñeent yokku ci ñett, muy 21 bakkan yoo xam ne jot nañoo rot ci réew mi, waxtu woo xam ne ña nga naan nag ay néer bi rax nan ci. L'Enquête naan képp koo xam ne nag yaa ngi def kaaraange te amoo ci genn ak tàggatu, amoo carte professionnelle, mënees na laa wooweeg néer wi. L'Enquête quotidien naan man boo bëggee dégg ñu naan ku lakk daay gi, néer wi day ci réew mi ñoo lakk daay gi.
L'Observateur naan man xanaa xamoo ne ñeenti député yu Yewwi Askan Wi daal dina ñuy porter plainte Antoine Félix Diome, daal di porter plainte maître Sidiki Kaba, porter plainte Seydou Bocar Yague, porter plainte général Moussa Fall, waaye tam porter plainte X ak seeni complice, ndax nee ñu nag dañoo bëggoon faat Ousmane Sonko, waaye tam faat maître Clédor. Alioune Souaré, spécialiste ci question parlementaire yi, naan muy yéen ña ngay jaxase di fi mu ne day njaxaseem chou ak carotte la ñu nekkee. Réew mi quotidien naan kon en tout cas daal dinañuy porter plainte képp koo xam ne njort nañu ne laal nga ci caxat-caxatee nga xam ni keroog am na ci biir réew mi. Dakar Times mel ni ku naan maan ku yaakaar ni président Macky Sall day caxat-caxatee ak yelleef ci réew mi, doxantul ba réewum France. Ni ki démb rek ay manifester amoon na, ñu bëggoon yàqatee Paris yaxeet ci réforme yoo xam ne moom président Emmanuel Macron da ko jëloon ci retraité yi. Moom Macron lu toll ci 10,002 ci takk der la génnee ca mbedd ma, caxat-caxatee manifestant yi. Ñu bari ci ñoom fi mu ne ñu ngi ci kaso yi ca France. Macron naan leen xeex bi du ci mbedd yi, du yàq alalu askan wi, waaye tam du yàqte France. Xeex bi kay dañuy toog ci table waxtaane ko, waaye du nii. L'info yéen kaay naan maan boobu Ismaïla Madior Fall ma ngay tontu 104 intellectuel yi nga xam ne nee ñu Sénégal liberté amu fi. Ismaïla naan du dëgg, ay kàddu la yoo xam ne dañ koy jor réewum Sénégal ngir taxal ñu bitim réew. Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, ni 2002 kese lu toll ci 4633 demande manifester moo am ci réew mi. 136 kese lañ fi lànkal. 100 boo jël ci ñu bëggoon manifester, ñaar yu tegus lëf lañ ko lànkal. Ci wàllu démocratie, Sénégal mooy seetu bitim réew. Nguur gi ci boppam amul lenn loo xam ne da koy digal yoon mu koy def, te bu nekkee ci réew moo xam ne sañ def la, lu waay neex wax, lu waay neex def, moo fu ñu jëm. Ndax nag dina am ñoo xam ne ci kaw réew mii dañuy taxaw ne fàng def lu leen saf te yoon du leen mën a lenn. Seydi Gassama ci Tribune yéene kaay naan ko déet, yow Ismaïla Madior Fall, xamalal président Macky Sall ne ko suñu der ñun Sénégal yàqu na bitim réew yaxeet. Xamalal président Macky Sall naan koon Sénégal bi nga xam ne ab état de droit la woon, Afrique daan ci seetoo, Sénégal googee kenn nawatu ko, kenn fulaalatu ko, Sénégal googee kenn royatul ci moom ndax yàqu na. Critique yéene kaay naan kon président Macky Sall kay moo ko gën a yàq, moom mi jàpp ay média am daal di leen di tuutal. Suñ ko bëggee jël mu naan leen ale saa bu bëggee wax moom Sall bitim réew lay dem wax fak soxlaam. Libération yéene kaay naan man booba Sonatel ma ngay bëgg tas tasar. Intersyndical ba ci boppam moo déposé ab préavis, fas yéene soobu ci grève. Las yéene kaay naan man boobu ñu ngi tàbbi ci koor, mafia bu rëy daal di am fi mu ne ci suukar si, teg ko gët jafe lool. Ousmane Lom ci Tribune yéene kaay naan déet, suukar kay mësta ñàkk. Yenn ci commerçant kay ñoo jël suukar si daal di làq ngir nag bëgg yokku njëg yi, su ko defee gëmloo Sénégalais yi naan leen suukar amu du dëgg. Ousmane naan am naa liste grossiste yoo xam ne jënd nañ suukar su bari tay tay, te suukar soosee ñu jënd mënees na cee woor ba woori te du manqué ci réew mi. Léegi commerçant yooyee na leen nguur gi njett ñu wax nag suukar si si boppam fu mu ne. L'Observateur naan ma tëjal ak lii ca Mbuur ci boppam, ñaari daara ñoo doon xeexoo, kilifa ak benn daara ja daal di toj boppu ndongo bu bokkoon ci beneen daara ba. Ak lu mën a am, mbokk yi, dañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Yàlla wedd ci diggante bi avion ba daanu, mais ngalawaay war nañ mën a am taxawaay boo xam te ne nii njaboot yi dinañ leen gunge lañ ca yelloo ci fay di ay indemnité wala nu mu mënti doon, mais ñu teel si jot sax au moins pour garantir survie famille yooyu.
Si ma forcé de reconnaître également que ne ay régime jaar nañu fi te amuñu oreille attentive, au moins cette fois-ci am nañu une oreille attentive.
Mais loolu moo nekkoon sama problème, parce que lii depuis Abdou Diouf la. C'était en 91. Donc depuis Abdou Diouf, après Abdou Diouf dem, Ablaye Wade, Ablaye Wade dem, mu tombé ci Macky Sall. Et Macky Sall mi ngi toll presque ci ñaata at? Depuis 2012 mi ngi fi. Ren ji la ñuy doog a am lu leer, lu xaw a leer ne orphelins yi dinañu jot ca la ñu waroon dàmpee seeni ay waajur. Mais attends, fan la ñu ne? Lu tax dossier bi traîné ba heure bi? Est-ce qu'il y a des responsables? Te ñoom dañuy fàttali ne jàmbaar yooyu demoon Arabie Saoudite, c'était sous la bannière de l'ONU, des Nations Unies en tout cas. Mais attends, donc est-ce que situation situé nañu les responsabilités? Est-ce que xaalis bi fay nañ ko wala fayuñu ko? Dañ leen naan fay nañ ko, mais kon nguur gi anamu lan la ci def? Beneen aspect bi foofa na wax na côté boobu vraiment lépp. Beneen aspect bi mooy les militaires et invalides de guerre, parce que yaa ngi tudd sànq ñi nga xam ne blessé woon nañu ci mbir mi, ñenn ñi ñàkk seen bakkan. Mais blessé yooyu ñoom tamit ñu ngi toog di xaar ba léegi. Mais ca wet ga am na ñeneen ñoo xam ne am nañu ay blessures ci yeneen terrain d'opération, lu ci mel ni Casamance, lu ci mel ni yeneen mission yi doon envoyé peut-être bitim réew. Ñooñu ñu ngi fii tey jii, daje nag ñenn ñi barkaati démb. Mais buñ la waxee seen situation, Mambay, da nga leen di yërëm.
Doy na waar.
Yenn saay pour ñu jot ci paj mi problème la. Te ñooñu ñi ngay gis mooy ñi mën a dox, ñi mën a doxi seen soxla. Ñu ngeeg gàllankoor gaa, ñu ngeeg laago, mais mën nañu au moins tane nañu seen yeneen morom yoo xam ne dañuy tëdd ci kaw lal wala lépp lu ñu def dañ leen cee dimbali. Mais ñooñu Faj leen. Jafe-jafe la yenn saay pour ñu jot ci paj mi, pour ñu jot ci yenn seen xeetu yenn koppar yi, problème la. Mais jusqu'à quand? Te ñii nga xam ne dañoo yëkkati drapeau Sénégal fu ne, waat ci seen bopp ne dinañu défendre réew mi lu mu leen mënti jaral, mais ñooñu réew mi na leen gëstu ngir Yàlla, un minimum de reconnaissance, jàppale leen au moins ci seen soxla, besoin yu ndaw ñi, parce que tey jii am na ci nit ñu bëri ñoo xam ne seen avenir fa la yem. Donc loolu problème la, nañ leen vraiment gën a gëstu, ñu plaider leen chaque jour nag ci côté boobee, jàppale leen ci nguur gi tam war cee mën a jàpp.
Ñu waxtaane kon nag wàllum njàng mi yax nag kuréel gémb waajur ak waajuru ndongo yi, muy élèves yi, étudiants yi, ñoom ci boppam nag dañoo yëkk seen kàddu. Nee nañu neexul ba neex, waaye nag njàng mi nga xam ne politique bi dañ ko cee rax warees naa mën a dakk nag. Loolee benn waajur waru koo nangu. Abdoulaye Fane mooy ni xamle moo ne nag coowal politique gi nañ ko bàyyi politiciens yi, waaye coowal l'école bi ñu bàyyi ko ca l'école ba. Loolee nag moom mu ngay ñaawlu yenn ci ay jàngalekat ni ñuy sàkkoo wala politiciens yi ni ñuy sàkkoo ci ndongo yi ñu ànd ak ñoom ci seen xeex bañuy xeex. Ay kàddoom Ndeye Khady Thiam Tall moo ko taataan.
Fan yi ñu ngi dégg ordre de grève yi nga xam ne yenn syndicat d'enseignants yi lancé nañu ko. Donc liñ ciy wax ñun lu leer la. Lii nga xam ne lii moom la ñu wax comme ay préoccupation d'ordre politique, ñun liñ ci wax moom mooy vraiment dafa teguwul ci yoon, dans la mesure où affaire politique ca parti politique lañ koy réglé. Donc c'est pas dans l'espace scolaire que ñu koy réglé. Donc grève bi, ñun nous considérons que c'est illégal. Il y a d'autres questions nag qui se rapportent à leur plateforme revendicative, maanaam par rapport ak li ñu defoon accord yi. Y a un comité de suivi boo xam ne bi ministre de la Fonction publique moom moo koy gérer. Li ñuy wax mooy que le ministre de la Fonction publique dal di woote le plus rapidement possible pour que ñu dal di mën a toog pour jéem a seet yenn questions yi nga xam ne cela se rapporte à ces accords là, ñu jéem a seet nañ koy régler. Donc li ñuy wax daal moom mooy grève bi, bu fekkee nañ ko defi véritablement teguñu ko ci yoon, bu fekkee nañu invoqué ay ordre politique.
Voilà, dama leen di libéré, ah, bàyyi leen ndax rédaction baa ngi leen di xaar.
Waaw.
Amul benn
ba léegi ñu yendu jàmm.
Ah, jërëjëf, rédaction baa ngi lay xaar.
Mubarak.
Juma mubarak. Ci kanam tuuti Mamadou Fofana le pertinent.
Jërëjëf.
Ñu waxtaanee kon tës laata ñu ànd ak Pape Mante Mboup. Jàppale ne kon dañuy desandi ba tey ci wàllum njàng mi, grève yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci élèves yi, moo xam Dakar, Saint-Louis, ay yenn ci ay gox yeex gox goxaani, ay syndicat yu nga xam ne nii soobu nañu ci grève bi ngir nag sàkk ñu bàyyi seen naataango yi doon manifester. Loolee nag mën na andi ay gàllankoor ci wàllum njàng mi. Taxaw seetlu bu Léopold Tamba.
Fan yi ñu ngi dégg ordre de grève yi nga xam ne yenn syndicat d'enseignants yi lancé nañu ko. Donc liñ ciy wax ñun lu leer la. Lii nga xam ne lii moom la ñu wax comme ay préoccupation d'ordre.
Fitna gi tàbbi mim réew ñeel mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yëngal na lool suñu démocratie. Bis bu ne ñii di ay muskalaf di xiirtal gone yi ñu péetewoo njàng mi, di leen digal ñu sumbaxloo ci xeexoo gi nga xam ne moo am ci mbedd mi. Ay gone ak i muskalaf ñàkk ca seeni bakkan. Lu ko sookee di ñaar ñi nga xam ne bëgg ku ci nekk péetewoo si su pale ba. Ci loolee gone yi war nañu ñoom it sàmm seeni bopp, waaye daa mel ne ni mag yi ñoo leen di jañax ci li nga xam ne moo di fitna gi. La ci yéeme mooy xale yi bàyyeekoo l'école, ñoom it la seen maître di toqal maanaam ci seeni nopp, ñàkkut ñu jéem koo jëfee. Looloo it lu mat a sédd la, ndax ndaxam day xale yi lu ko maître bi di digal daa ci bàyyi xel bu baax a baax, lu ko mooy ci xelam dong lay wéyee. Borom kër ya ñoo war a nag ñoom a sàmm seeni doom ngir rek sàmm seen bakkan it. Maître bi ci classe bi moom it wareef la ci moom.
Kaolack, askan wa nee nañu ay yoon yu jag la ñu bëgg, ndax nag yoon ya jéggi na dayo, metti na lool comme yaramu màggat foo ci laal day metti. Mbirkilaan Maabo Touba Saloum, Mbirkilaan Touba Saloum, yoon yooyu yëpp dara jagu sax. Nee nañu nag faw ñu ñuulal ko ngir nag dem beex dikk bi yomba lool. Askan wa ñoo doon bekki seen boolu jàmbat, bokk na ca ñu dafa sancal leen fa benn forage, waaye te tabaxal leen fa benn centre de santé. Ñu ànd si Xalun Kan.
Lii di ay tali ak it ay infrastructure sanitaire, loolee la askan wi yeewoo ci Mbirkilaan di xaar ci président Macky Sall. Rax si dolli nee nañ daal soxla nañ ndox bu baax.
Lu ci mel ni case de santé bi, bëgg na ku ñu ko dollil. Bëgg nañ tamit forage su Mbirkilaan bii. Li ñu yitteel moo ñu gën a ñor nag, ndax naanatuñu nag. Ñu ngi taalal président nag, bu ñu ci mënee dimbali, mu dimbali ci suñu forage bii, ndax naanatuñu de, lekkatuñu, naanatuñu, ndax nelawutuñ ci sa ndox, ndax bala ñoo nelaw ñu ni dañuy nelaw ndax rootaan. Nañu dimbali ndax Mbirkilaan département bi yaatu na, benn château d'eau bi attanu ko.
Nous invitons le président Macky Sall, président de notre coalition, à accorder la priorité au désenclavement du département de Birkelane par le bitumage des axes routiers Birkelane Mabo Touba Saloum et Birkelane Touba Mbella Gniby
Waaye nag ñoom nag nee nañ taxaw nañ temm ngir gunge Benno Bokk Yaakaar ba 2024.
Ndax président Amis Macky Sall dañoo ànd ak moom 2011, fal ko 2011, fal ko 2012, fal ko 2019, fas yéene ànd ak moom ba 2024.
Ci mu ngoog pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy. Non, koor gi dafa teel a def effet. Laata ñuy ànd ak Mantulaay ci bundooy, ñu dala Pape Matam bu borom jam siti yax dugaar, maa ngi laa nuyu.
So waay na tey nag moom am naa lu métti lool ah. Koor gi tey def effet daal.
Waaw, tey def na effet, d'accord naa. Tey moom dafa maa dóor 1-0.
2 jours te démb tamit ñi nga fi yendoo. Ziar naa la sama waa ji.
Ba lépp jàmm.
Alhamdulilah la.
Sant Yàlla.
C'est le petit maire ah. Tey moom damay rocci le grand maire quoi.
Éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2024, Sénégal Mozambique, tey 19h.
Waaw, tey 19h ci ngoon foofu ci stade Maître Abdoulaye Wade si la nag Sénégal fas yéene jàkkaarloog ak ñii di waa Mozambique, soxal nag ñetteelu bëccëg ngir lu jëm nag ci CAN Côte d'Ivoire 2024. Jàppal ne sax objectif nag Aliou Cissé mooy nag def kéem kattanam ba am ndam ci kaw ñii di waa Mozambique ngir nag gën a mën a yombal rek qualification équipe nationale bi Sénégal ba nga xam ne moo nekk équipe championne en titre. Ñu teewlu kàddu Aliou Cissé ni ki démb ba muy jàkkaarloog taskati xibaar yi.
Sénégal mooy tenant du titre bi, qualifié guñu. Mozambique nekk mat équipe boo xam ne équipe bu am qualité la. Mën naa wax ni que pratiquement équipe yu mag Afrique yëpp, bu ñuy jouer contre équipe bi, dañuy am ay problèmes yu rëy. Donc mu nekk match boo xam ne respecté nañ ko. Te bu ñu xoolee tamit journée démb bi, Bénin ak Rwanda, gis nañ résultat bi. Kon gagné match suba bi si suñu kanamu public bi, di leen ñaan ñu ñëw ñoom ñëpp supporter équipe bi, gagné match boobu. Vraiment match bu am importance la, dinañu jox vraiment option boo xam ne dinañ qualifié wu ci CAN prochain bi. Donc défense bi, c'est vrai que bu ñu xoolee pratiquement, mën naa wax ni que plus de 50% suñu défense bu demoon Coupe du monde bi ak défense bu ñuy xëy na bu ñuy jouer suba wute na. Edouard Mendy newu fa, Abdou Diallo newu fa, Jacob tamit gaañu na. Mais comme na ma ko waxee rek tamit, bu ñuy sélectionner ay joueurs, c'est important tamit que ñu jox leen possibilité tamit ñu wane seen bopp. Je crois que genre match yi tamit loolu lay servir.
Mu nekkoon Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi. Kon jàppal ne kon démb sax ci conférence de presse d'avant match bi, kii di Kalidou Koulibaly di xam ne nag ñoom motivé wu nañ.
Comme le coach l'a dit,
nekk à 100% ngir nag mën a am ndam kon ci kaw ñi di waa Mozambique. Loolu daal mooy déclaration capitaine bi. Te nag seen début mooy gagné ngir nag def plaisir supporters yi. Di fàttali ni kon match tey gi, milieu terrain sénégalais bi di Papa Gueye di évoluer foofu ci FC Séville du ci bokk ndax blessure. Aliou Cissé moo ko fësal. Jàpp na nag bañ amalee ay examens médicaux, Pape Gueye nag dafa am contusion osseuse gannaaw ab IRM bu ñu ko amalal. Kon ñu fàttali ni kon Sénégal waxtu wi nag moo nekk kon ci première place bi ak 6 poñ, topp ci Mozambique 4 poñ la am. Rwanda ak ñii di waa Bénin ñoo nekk ci troisième ak quatrième place bi. Ba tey ci nag ñetteelu bëccëg boobu sax, démb lañ ko doon amal yenn ci ay jongante. Jàppal ne kon démb Ghana nag dafa daan Angola 1 bal ci dara. Loolu groupe E bi la. Ci groupe F bi, Algérie moo daan Niger 2-1. Groupe G bi, Congo dafa daanu ci kanamu Soudan du Sud 2-1. Groupe H bi nag, Zambie moo dalal Lesotho daan ko 3-1. Ci groupe I bi, Gabon moom moo daan ñii di waa Soudan 1 bal ci dara. Mambay.
Éliminatoire ba tey CAN Côte d'Ivoire 2024, am na yeneen jongante yu ñu war a amal.
Waaw, tey jëlee tamit dañuy fas wéyandil lu soxal nag ñetteelu bëccëg bi ci CAN boobule sax muy éliminatoire Côte d'Ivoire 2024. Ci groupe A bi lañ koy tàmbalee, 16h Nigéria dina ci dalal ñii di waa Guinée Bissau. Groupe B bi, 16h Cap-Vert la ak Eswatini, 20h Burkina Faso ak ñii di waa Togo lay doon. Ci groupe C bi, di fàttali ni kon 20h30 Cameroun la ak ñii di waa Namibie. Groupe D bi, 19h Égypte dina ci laale ak Malawi, 20h30 Guinée ak Éthiopie lay doon. Ci groupe F bi, 14h Ouganda moo ci dalal Tanzanie. Ci groupe G bi, Gambie moom day dem foofu ca Mali ngir daje ak ñi di waa Mali, 19h la. Groupe H bi, Côte d'Ivoire ak Comores, 16h. Groupe E bi, 13h RD Congo moo ci laale ak waa Mauritanie. Ci groupe J bi, 19h Guinée équatoriale ak Botswana la, Tunisie Libye. Groupe K bi, 16h Afrique du Sud moo ci dalal ñii di waa Libéria.
Defaraatu bi stade Demba Diop, door nañu travaux yi démb si alxames yi.
Waaw, démb nag la ñu door kon li soxal nag defaraatu stade bu Demba Diop, gannaaw nag bañ ko tëjeek léegi ci atum nag 2017 la woon. En tout cas ci teewaayu nag kii di Fatma Samoura, secrétaire général bu FIFA la, ci ak tamit kii di président bu fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor. Tey jii nag buñ koy xayma, defaraat bi dina toll ci nag 5 milliards, te nag daanaka 3 millions de dollars yi nag programme FIFA Forward bi moo koy nag complété. En tout cas travaux yi nag si diiru ko at la ñu nag bëgg amal sax yenn ci ay phases yi. Ci leeral ñaan ci ak Sadio Abibouka ni ko noonu Germaine Dior.
Ouvrier yi tàmbali nañ liggéey bi niki ni démb. Stade bi ñu tëjoon ndax drame ba fa amoon ci 15 juillet atum 2017, tey jii fédération di gaawal mbir mi ngir réhabiliter stade Demba Diop.
Defar Demba Diop dafa jàmp pour ñëpp, d'abord pour askanu football waa Dakar, mais aussi pour football sénégalais. Stade bi warul dee, parce que dëkk boo dem dafay am stade bu emblématique. Même bu fekkee am nañu Ablaye Wade, am stade Léopold Senghor, fii waruñ ko suul.
Ngir projet boobay mën a antu, FIFA teg na ci table bi lu ëpp 2 milliards ngir jàppale ko fédération bi.
Ngi nii di inaugurer lancement travaux yi nga xamante ni moom moo ñu war a jagleel stade bi nga xamante ni dans une année, dans fii ak at, dinañ gis stade boo xamante ni mi ngi répondre ci normes internationales yi. Ñu ngi xaar ñu rénover ko ak li nga xamante ni FIFA ak fédération bi ak gouvernement bi moom lañ ci teg pour ñu mën ko jagleel xale yi.
Pàcc bu njëkk bi ñeel chantier bi dina pare fii ak at, bu ñu sukkandikoo ci Augustin Senghor, moo di tribune bi, tribune principale bi lay doon ak pelouse bi.
Acca mu ngoog, stade ba kon daa nee nañu feex at rek lépp mën na yem.
Waaw, ci yemb de, parce que xam nga rek ay séquence la ko lu moo tax.
stade Demba Diop Ñu waxtaanee Euro 2024, première journée bi dañ koy wéyal tey ji ci àjjuma ji.
Waaw, tey ji ci àjjuma ji nag la ñuy wéyal lu soxal première journée Euro 2024. Groupe B bi dañ koy dooree 19h45, France moo fas yéene dalal kon Pays-Bas, mu nar a nekk jogante gu am solo sax. Gibraltar ak Grèce la 19h45 tamit. Ci groupe D bi 17h, Arménie ak Turquie la 19h45, Croatie ak ñi di waa Pays de Galles lay doon. Ci groupe E bi même heure, République tchèque moo ci dalal Pologne, Moldavie ak Îles Féroé. Groupe F bi, Suède dina ci laale ak Belgique, Autriche, Azerbaïdjan. Groupe G bi, Bulgarie la ak Monténégro, Serbie moo ci dalal Lituanie. Yooyu la jogante yëpp 19h45 bu jotee lay doon. Ci groupe I bi nag 17h, Biélorussie ak Suisse la 19h45, Israël moo ci dalal Kosovo, Andorre ak ñi di waa Roumanie. Démb nag Portugal dafa daan ñii di waa kon Liechtenstein 4 bal ci dara. Cristiano Ronaldo ab doublé la def, permettre ko nag mu nekk waxtu wi kon joueur bu ëppale sélection ci àdduna bi, am lu toll ak 197 sélection, raw nag kii di Bader Al Mutawa nekk doomu Koweït mi nga xam ne 196 sélection la amoon. Italie nag démb tamit dafa daanu ci kanamu Angleterre 2 bal ci 1. Kon Mambay.